Ngeen jëf mbokki internetu bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk rek ci seen xibaaru analyse. Li nga xamante ni moom moo gën a fës ci réewum Sénégal ak li ko wër rek la ñu fas yéene analyser. Waaye tey duñu jàpp benn domaine bu dul domaine sport bi, ndax gis nañu CAN bi ni mu déroulé. Début CAN bi nekkoon début boo xamante ni metti woon na lool ci gaynde yi ak équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon équipe yu gën a mag yu ci mel ni Algérie ak yeneen ak yeneen. Renversement de situation dafa daal di am, ba tax na ren jii nii nag équipe yu ndaw yi ñoom ñoo daal di devancer équipe yu ndaw yi. Mu nekk mbir moo xamante ni ànd na ak surprise yu baree baree bari. Waaye dafa mel ni nag mbir mi yemul foofee, ndax gaynde yi au début amuñu ci woon ñoom yaakaar. Sénégalais yi tàmbale woon nañu di critiquer, ndax joué woon nañu lu toll ci ñaari match yoo xamante ni marqué wuñu benn but. Bi bañ ca jotoon a am nag, penalty moom moo leen ko mayoon. Yaakaar tàmbalee tas, critique yi tàmbalee bari, waaye kii nii di Aliou Cissé daal di yokku cere dolli ñeex rek, boole pat ak organisé, ndax jàpp na ne critique moom moo koy yokk jom ba fi mu bëgg a yegg tey jii. Bu dul déglu sénégalais yi di xam seen opinion, donc moom dafa mën a yegg. Loolu nag dimbali na ko ba tax na li mu doon dégg ci réseaux sociaux yi yokk na ko jom, mu xoolaat ay sélection bu baax a baax, waaye tamit yokkaat ay entraînement am ca diwaanu Cameroun. Ba tax na quart de finale bi bañ ko qualifié woon sax tiit ne woon na rëf, ndax waa Guinée équatoriale dañ doon tasanteel, te cette fois-ci Guinée équatoriale dañoo àndoon nag doole lool ci CAN 2022 bi. Suñu borom daan ni waaw, gaynde yi daal di gagné ci score boo xamante ni mi ngi toll ci 3-1, 3-1. Démb nag Sénégal daal di nañuy jubilé bu baax a baax, ndaxte bi mooy cinquième fois Sénégal di daal di dem ci demi-finale. Di ñaan Yàlla ñu daal di ci yegg ci finale ak jàmm, daal di jël coupe bi. Mu nekk suñu première fois ñu daal di savourer ana lan mooy ndam. Waaye yemul foofu nag, bari na ci ay réaction yoo xamante ni am na ginnaaw ba match bi jeexee démb. Ku ci mel ni Famara Diédhiou, moom mi marqué premier but bi, nee na ba muy dugg ci stade bi sax waxoon nañ ko tey jii di nga marqué but. Gëmu ko woon nag, waaye àndoon na ak détermination. Ginnaaw ba match bi jeexee, ñu ci bari li nekk seen commentaire mooy que ni gaynde yi jamono ji daal dinañuy gagné en maturité, waaye tamit gagné nañu bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di tactique de jeu, seen force, seen caractère, seen équilibre. Jamono ji boole nañu seen doole def ko benn. Kenn ci ñoom jéematul marqué but boppam, waaye ku ci nekk rek da ngay jéem a passe sa morom ba fu but ñëwee rek nga daal di koy dugal. Kaaw Ismaïla Sarr moom nag nee na ba muy dem ci match bi, yaam nee na ko demal, incha Allah rabbi di nga dugal but. Di wax way juróom bu jigéen lekk mu yokk ñaani di ko defee noonu saa su nekk, ndax Ismaïla Sarr di dugal bi ba ñu yegg ci final bi, daal di koy gagné une bonne fois pour toutes. Aliou Cissé nag, li nga xamante ni moom moo ci nekk réaction am du lenn lu dul Sénégal jamono ji moo ngi monter en puissance, puissance bi ñëpp doon xaarandi. Mentalité bi ñu soxla woon ci ñoom daal di nañ koy tàmbalee appliqué ci digg terrain bi. Victoire bi ñoo ngi ko jël jébbal ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di peuple sénégalais yi, muy ñu dagg seen billet dem ca diwaanu Cameroun ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi toog, ndax ñoom ñëpp tey ji ñoom ñoo leen yokk doole, yokk leen force ba ñu yegg fa ñu bëggoon a yegg. Nee na nag ce sera très difficile contre li nga xamante ni moom moo di Burkina Faso ak lu mënti xam daal. Jàpp leen di les pharaons de l'Égypte ak waa Cameroun ñoom ñoo war a tasante, incha Allah rabbi. Bu ñu tasantee nag, képp koo xamante ni rek gañe nga ci match boobee, yow yaa fas yéene tasante ak waa Sénégal, soit muy Égypte, soit muy Cameroun. Sénégal ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané, ñëpp am ci moom yaakaar, rawatina ci CAN bi nag ñëpp jël seen yaakaar daal di koy sëf si moom. Moom li nga xamante ni moom moo di gis-gisam mooy bu fekkente ni demuñu final rek dina nekk déception ci ñoom lool, ndax déterminé wu nañu te lépp loo xamante ni bëgg nañ ko rek génnewuñ ci lu dul gagné CAN bi une bonne fois pour toutes. Sénégalais yi daal di am mbégte, te moom sax bëgg na laata carrière am di jeex li muy participer ci CAN mi ngi tàmbalee bari, te bëgg na incha Allah rabbi CAN bi ñuy gagné mu daal di bàyyeekoo ci loxoom ak loxo rakkam ak magam yi nekk ci biir équipe nationale bu Sénégal. Donc nag dara desul lu dul yokk leen ñaan bu baax a baax a baax. Kii nii di Cheikhou Kouyaté nag démb dafa mel ni moo nekkoon la une ci site internet yëpp, ndax ñoo ngi ko doon tàmbalee di ko tooñ naan ko borom ñaari jabar, gisuñu lenn lu muy wut ci terrain bi. Waaye borom ñaari jabar yooyee sax askan baa ngi doon tàmbalee di ko wax naan ko Kouyaté takkaatal ñetti jabar, ndax niñ la gisee nga nekk ci terrain bi nii dafa mel ni polygamie daal dina lay jig. Bi moo nekk quatrième biom en sélection nag. Alfred Gomis ak Lopy ñoo ko doon wax naan ko demal borom ñaari jabar yi di nga marqué bi, ba polygame daal di mujjee Bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo tax ñu daal di gagné match bi. Ba tax na nag, comme ni ngeen ko gisee rek, CAN bi jeex na, jeexagul, continuer rek di ñaan Yàlla suñu Borom cette fois-ci mu nekk suñu première fois ñu daal di koy gagné, savourer ndam bi comme ni ma ko waxee woon ca cappaandaw gi. Dolli ñaan Yàlla suñu Borom, waaye tamit nag dolli encouragé gaynde yi bu baax a baax a baax, te xam ne fii nii ñu yegsi ci CAN bi, ci compétition bu metti bu am ren gi, nekkul woon loo xamante ni doon na yomb, waaye nag di leen encouragé bu baax a baax te naan leen courage les lions, nous sommes derrière vous. Ba tax na mbokk yi, li lañ leen indil leen ci seen xibaar analyse, jaajëfal leen, jox leen dig daje suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.